Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi dellusiwaat ci jotaayi shahru Ramadan ba tey rek di nafar aaya yi nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi ci digal ñi gëm Yàlla ne nii lañ war a mel su fekkee gëm gi dëggu na ci ñoom, wala mu di leen ci tere. Ci suuratul Xasr, ci aaya 18, suñu boroom a ngi wax ne: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gadin wattaqullah inna Allaha xabirun bima taamaluun. Suñ boroom woo ñi gëm Yàlla, yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi askanu ci ngëm te dëggal ci seen ngëm, suñ boroom digal leen ne ittaqullah, ragal leen Yàlla. Ndigal yépp wala tere yi lay tax nit ki man koo taxawe mooy mu ragal Yàlla, mooy muy bàyyi xel taxaw gim nar a taxaw ci kanamu boroomam bu ëllëgee, mu régler ko ci lépp lu mu doon def. Suñu boroom ne kon ragal leen Yàlla, wal tansur nafsum ma qaddamat li gadin. Nee na benn bakkan bu nekk, muy jëmm ju nekk, nay seet di fàttaliku di xalaat li nga xam ne moom la jiitalal ëllëg ji mu jëm. Ëllëg ji mu jëm, gis nga mi ngi ko tuddee ëllëg, te ëllëg lu jege la, mooy bis bi nga nekk rek li ci topp. Ëllëg jooju nag mooy gannaaw faatu. Kon day mel ne dund bi ñuy dund fii mooy tey, la cay topp nag mooy ëllëg, te mooy gannaaw bu faatu amee ñu dugg ci beneen dund. Mu di dund boobee nag di ëllëg te lu jege la. Nee na kenn ku nekk nay bàyyi xel lan la fa jiital, te nay xalaat ci ay jëfam. Loolu nag jaam bi da ko war di def ci lu jege, ndax bu yàggee rek daf koy fàtte. Borom baa ngi naan ahsaahu llaahu wa nasuuhu, li ñu def lépp moom Yàlla takk na ko, bind nañ ko, waaye doomu aadama yi li gën a bari dañ koy fàtte, rawatina nag jëf yu ñaaw yi, bu yàggee rek dañ koy fàtte. Kon nit ki saa bu xëyee war naa sas boppam ci li mu war a góorgóorlu ci lu baax, ne bëccëgu tey bii day nangam ak nangam laa ci fas yéene def, mooy faratay suñu boroom yi dinaa ci taxaw, danaa wattandiku itam tooñ sama moroom yi doomu aadama. Bu jant soo buy tëdd mu xalaat ci ba mu xëyeeg léegi lu mu fi def wala lu mu fi wax wala fu mu fi dem wala ku mu fi dajeel, loolu moom du ko fàtte. Bëccëg bi dana mën a fàttaliku li mu fi def. Bu xëyee itam guddi gi mu fàttaliku ci lan la jeexal guddeem, lu mu fi def ak lu mu fi wax ak lu mu fi waroon a def te def ko. Loolu kenn ku nekk war nga di ko def, muy régler sa bopp, ni ko Umar ibn Xattaab doon waxee radiyallahu anhu: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Dee leen régler seen bopp bala ñu leen a régler. Loolu ku koy dunde rek da nga mën di jubbanti sa bopp foo toll ci li nga def ci rëcc rëcc nga rëccu ko, tuub ko, amuk dogu ci na doo ci delluwaat.
Li nga bàyyi ci yu baax yoo waroon a def itam sàggan ci, nga amuk dogu farlu ci ne loolu doo ci delluwaat. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala nag ak di ko dimbandikoo. Wal tantur nafsum ma qaddamat li gadin, benn bakkan bu ne, ndax foofa moom bopp sa bopp la, mbiri yowmal xiyaam bopp sa bopp la. Fii ci àdduna rek la ñuy mën a am yu ñuy bokk, loolu ndimbalul suñu borom la, man di ci dimbalante, man di ci mottalante. Mel na ni ñu doon julli léegi, ki doon jàng alquran yóbbaale na ñëpp, ñi taxaw di ko déglu ñëpp mel na ne ñi ngi jàng ñoom itam. Loolu dimbalante la. Moo tax lépp lu ñuy def ci lu baax rek suñu borom day digle ñu def ko ci mbooloo. Wa aqimu as-salaata, taxawal leen julli. Mën naa am ku ca ak julleem mat, suñu borom nangu ko, nanguwaale ña àndoon ca booloo ba ñëpp seeni julli. Lu ko loolu kon ndimbalu suñu borom la. Waaye nag bu dee yowmal xiyaam nag foofa moom jëf dafa nekkatul, fay ku say jëf, ñu lay fay say jëf moo fa ne. Foofa nag bu boobaa du lu ñuy bokk, pay gi moom du lu ñuy bokk. Jëf ji mën nañ koo bokk def, waaye pay gi nag moom kenn ku nekk sa pay bopp. Moo tax nag kon kenn ku nekk war ngay sellal say jëf te di ko rafetal te di ko fàttali ko foo toll. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suuin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Teg ci ne wa yuxazirukum allahu nafsa. Nee na bis boobu su ñëwee bakkan bu nekk dana fekk lu mu jëfoon ci lu baax mu teew, waaye lu mu jëfoon ci lu baaxut itam lu ñaawit day teew. Wa ma amilat min suu. Bu boobaa nag dana ko bëgg a sori lool, li mu defoon ci lu ñaaw du ko bëgg a tee gis. Tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Suñ boroom ne mi ngi leen di moytuloo boppam, Yàlla nee na ñu moytu ko. Wa yu'adhirukumullahu nafsa. Ndaxte kat fii ci àdduna bi ngeen fi nekkee lu ngeen soxla ci xéewal rek defal na leen ko. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu, digal leen tere leen. Bu ngeen ñëwee fa moom nag la mu leen digaloon nu ngeen ko taxawee ak la mu leen tere woon nu ngeen ko bàyyee. Foofa moom kenn ku nekk sa mbiru bopp la. Kulluhum aatihi yawma qiyamati fardan fardan, kenn par kenn la ñuy taxaw ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Te wala taziru waziratun wisra uxra, kenn du yóbbaale bàkkaaru keneen. Wa in tad'u musqalatun ila ximliha laa yuxmal minhu shay walaw kaana saa qurba. Nee na bu amee ku diis gan na ki bàkkaar ne nañ ko yan bàkkaar yi ñi ci des mu yóbbaale leen, nee na kenn du ko ci yan dara ndax du ko amul fu mu ko yan. Laa yuxmal minhu shay, donte nag ka buy wax ne nañ ko jox bàkkaaram sax ku ko jege la, ndax doom ji ne nañ ma jox bàkkaaru sama baay wala sama yaay, wala baay bi ne nañ ma jox bàkkaar yi samay doom ma yóbbaale leen. Borom bi ne laa yuxmal minhu shay, kenn du ko ci yan dara ndax attanu ko, amul fu mu ko teg. Bopp mënta yanu ba noppi ne nañ ma yanaat leneen. Moo tax mu ne wala tasiru waasira wisra uxra. Kon nag aaya boobu nañ ci bàyyi xel bu baax, te mooy kenn ku nekk di régler sa bopp, bañ di dund di dem nii rek ba mu jeex, loo weesu rek weesu nga ko, jàpp ne loola jeex na. Soo waxee ñu ne loolu wéy na, loolu bu yàgg la woon, loolu wéy na, fekk na dara wéyut, lépp nga fay tege. Alimat nafsun ma qaddamat wa axarat. Bu boobaa kenn ku nekk loo fa jiitaloon da nga ko xam, loo waroon a jiital te jiitaloo ko itam bu boobaa da nga ko xam. Kon nag loolu ndigalul suñu borom la. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullah wal tansur nafsum ma qaddamat li gadin. Mu ne wattaqullah, gis nga ragal Yàlla la ko ubbee, moom la ko tëjewaat. Wal tansur nafsun ji ñaari ndigali ragal Yàlla moo ko séq. Wattaqullah inna Allaha xabirun bima taamaluun. Xam leen na kat suñu borom ko deñ kumpa la, ko xam la mboolem li ngeen di jëf. Yéen su ngeen ko xamutit Yàlla moom xam na ko. Te itam bind nañ ko, bind bi nag yéen a tax ñu di ko bind, ndax comme doomu aadama day fàtte, buñ ko ko bindalul woon wan ko ko, bu demee mën naa ne lii kat man defuma ko woon, waaye dañ la koy bindal te bind ma waxtu wa nga ko defe woon ak fa nga ko defe woon ak ña nga ànduloon di ko def ak loola lépp daf cay nekk, doo ko mën a miim.
Doo ko mën a miim. Moo tax ñu naa la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiban. Tey mën ngaa régler sa bopp, jërul kenn di wax dara. Soo xoolee rek téere bi rek daal di mën a xam ne lii yaa ko def, du la kenn ji. Ki cay mën a mucc nag mooy ki nekk fii demagu fa ba noppi bàyyi ko xel. Moo tax gis nga ka taxe ëllëg daf ne inni zanantu anni mulaqin xisaabiya. Ki nga xam ne téereem jox nañ ko ci loxo ndeyjooram mu texe, nga xam day bég lu noonu haa um iqra'u kitaabiya, ñi ko jege ku ne mu ne la xoolal sama téere. Li waral tey nag ma mën a am lii mooy inni zanantu anni mulaqin xisaabiya. Ba ma nekkee àdduna lii dama ko rek bàyyi woon xel. Waaye gis nga ka ca des moom dafa ne walam adri ma xisaabiya. Ka texee di moom jële téereem ci càmmoñam daf ne man xaw ma woon luy réglé, dappoon naa ne réglé amut, walam adri ma xisaabiya. Kon ndeke di bàyyi xel réglé bi, di seet sa bopp, di rëccu li nga sàggane ci lu baax ak li nga tàbbi ci ay rëcc-rëcc, loolu dana tax ëllëg réglé ba nekk lu yomb. Kon loolu mooy jotaayu tey bi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Ramadan weeru koor ñëwaat na.